Ni le président Bassirou Diomaye Faye moo ne nañ ko, moo santaane ngir ñu def ko. Sant amoon na fi ba pare, maanaam da ko fee fekk, mais il a seulement demandé pour ñu daal di koy publier. Bi ñu mën a wax que récemment bokk na ci résolution bi nga xamante ni nguuru Sénégal jël na ko, mooy bi ñu demandé woon à ce que ñu daal di koy def ñeel 70 agences et fonds publics. Donc après ça, gis nañ ni que sénégalais ñu ngi wax que yéex na, yéex na, yéex na. Donc on a vu yenn publication, wax nañ léegi bu ci bu journaliste bi Pape Alé Niang ak journal Le Témoin tey def taxaw seetlu. Mais Le Témoin tey moom li mu wax mooy ñu ngi def ay réformes wala ay rénovation ci prison bi lee di bu Rebeuss ak camp pénal ngir waajal xëy na arrestation yi. Donc loolu la Le Témoin daal di def. Mais moi, je me suis posé la question à savoir pourquoi faire des rénovations bu fekkente ni tey ñi ñu war a inquiéter suñu xaalis la ñu sàcc, te xaalis boobu du benn ab ginaar bu ñu romb ci koñ bi jël ko de, ay milliards la ñu ne tungaaf lekk. Bu fekkente ni xaalis boobu la ñu jël di ay milliards, est-ce que war nañu leen xëy na jékk-jekkalaat ab barab di prison boo xamante ni ngoone yaa ngi dee yi laay def su may wax ci ñoom duma leen baal, duma leen baal.
Na nooy rek ñu waxtaan.
Parce que mënuma comprendre ngoone, par exemple Maty Sarr Niang yi ab détenu politique la woon.
Waaw, yow bu rëcc nga, yow. Maa ngi yow dañoo Waaw.
Ah, maag yow. Maag yow, ma yow moom ku ma waxoon di nga rëcc, ma ne la déedéet, mënuma ko xalaat. Macha Allah, li liggéey nga liggéey bu am solo. Mais Maty mii jot naa ñam, jóge na camp pénal, xool na tey conditions yu difficiles yi nga xamante ne moom fa am. Ñi nekkoon Rebeuss aussi, même situation. Ñenn ñi, waxuma détenu politique yi, mais ñi nga xamante ne dañ leen jàpp ci wàllum sàccum ginaar wala lu loo xamante ne daanaka c'est pas significatif te ça n'a rien à voir xëy na bu ñuy wax ci affaire au bien public ak yu ni mel. Donc ñooñu ñu war leen a jekk-jekkal, defaral leen ay prison, rénover leen ay bërëb yoo xamante ne bu ñu leen jàppee fa lañ leen war a yóbbu. Man, je trouve ça injuste. Gisuma ni noonu la war a demee. Bu fekkente ni ko Le Témoin encore une fois bindee, parce que c'est un journal boo xamante ni moo ko bind def ko à sa une, moom la ñu relayé nii. Si c'est vraiment le cas, man je trouve que loolu jaru ko ci, parce que ñii c'est des ñenn ñi ay bandits fonciers lañ. Buñ koy wax ci olof, woyu la ñuy wax, ay prédateurs fonciers yoo xamante ni dañoo mëq suñu suuf. Comme je le dis, ñenn ñi dañoo mëq suñu suuf, ñenn ñi naan suñu essence, ñenn ñi waaye voilà, ñenn ñi naan suñu pétrole. Lan la ñu des ak ñun?
Mais est-ce que arrestation yi réellement ñoo waral ñuy rénover prison yi? Parce que yaa ngi tudd condition de vie carcérale.
Le Témoin moo bind information boobu, moo tax ma ne si c'est le cas.
D'accord.
Si c'est le cas, je me demande est-ce que jar na ko. Mais li may li mën a xëy na dalal xelu yenn sénégalais yi mooy ñu ngi doon wax que yéex na, yéex na, yéex na. Mais dañuy wax que temps wu justice bokkut ak temps wu ñeneen ñi. Xëy na ñun góom bi nga xam ne moom la ñu am rek, moom la ñuy bëgg ku ñu ko fajal. Mais Bassirou Diomaye Faye, le président Bassirou Diomaye Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko, ñoom ci seen logique la ñuy nekk. Dañuy bëgg bu ñu la nee nipp téye, doo am lenn loo wax, parce que dinañ ñu jàpp ci lu wér te wóor loo xamante ne tey doo am benn loo xamante ne mën nga ko ci kii. Donc à préciser que am na ñaar ñoo xamante ni ñoom entendre nañ leen ba pare ci rapport cour des comptes ñeel Covid 19 bi. Ñaari nit, ñaari kilifa yoo xamante ne entendre nañ leen ba pare. Dañ leen entendre nag, ñu ne mugg ak moom toog seen kër.
Lu ñuy wax?
Waaw, waxuñu ne entendre nañ leen.
Dafa feebar, fa mu andi dossier médical
Mu ngoog, ñaar ñi moom.
Waaw.
Mu ne dafa lan?
Dafa feebar, fa mu andi dossier médical am.
Après audition.
Après audition.
Maanaam ñoom daal waxaguñ dara, ñi ut ay taafantoo.
Ay taafantoo, comme li Ngoone wax léegi. Mais ñeneen ñaar ñi ñoom xam nañ ni tey bu ñuy wax ay arrestation, maanaam ba ñu liiree publication Pape Alé Niang ak rapport kii, article bi nga xamante ni Le Témoin bind nañ ko, ñoom seen fit xam naa ni seen rasu dem na, parce que ñoom ñaar déglu nañ leen ba pare. Xëy na mënuñu ñëw ci seen tur, mais nekk na ñaar ñoo xamante ni ñu ñëpp xam nañ fii au Sénégal. Xëy na pour yenn, comme niñ koy waxee, yenn yenn yi mënuñu yàq enquête bi en fait.
Pour yàq enquête
Voilà, donc li wétte woon mooy lekkatuñu, naanatuñu. Ñun xam nañ leen, xam nañ ni ñaari nit lañ yoo xamante ni tey bu ñu waxee seen tur, Sénégal yépp xam nañ leen. Ñaari kilifa dañu jege woon le président Macky Sall ak l'APR. Donc entendre nañ leen ba pare, sénégalais ñoo yàqam si rek. Mais ce qui est sûr mooy, comme ni ko Pape Alé Niang waxee rek léegi rek, ñu daal di gëmmu door.
Li ñu doon xaar agsi nañ ci Mati, muy publication rapport yi. Li ñu mën a jàpp sax wala li ñuy yaakaar mooy ñi ngi jëm ci arrestation yi. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci xibaar bi nga xamante ni Salma wax na ko, sukkandiku itam ci le journal Témoin, ñi ngi réfectionné yenn ci ay prison ngir waajal yooyu la arrestation.
Muy prison bu Cap Manuel ak bu Rebeuss moom moo nekk en réflexion ni quoi yi. Waaw, en fait maman, su fekkee ni ñun ñu musul def dara.
Ñoo mën a dëkk ay 10 weer ak 2 at, ndax am na ñoo xam def nañ 2 at. Te démb rek benn ex détenu mu ngi ma naan ci dossier imam Alioune Badara Ndao bi, am na koo xam ne dañ ko condamné à 20 ans de prison ferme. Mu def appel, ñu confirmer waat la sentence. Cela veut dire que su fekkee ni ñun ñoo mën a dund injustice boobu noonu, dëkku ko ci ngor nag ak dignité ba mu jeex, ban toog tey ji leen di ko nettali. Wax dëgg Yàlla de, bi nit ñi topp di dee ndax manqué oxygène, su si rapport force Covid 19 bi laa njëkk a ñëw. Manqué oxygène, ñi manqué lieu d'hospitalisation, ñun baadoole ñu jël ñu dinu tëj si biir kër yi. Temps yooyu duma ko fàtte, Nord Foire laa doon liggéey. Maman, xam nga nan laa doon def? Damay jógee rond point 26 laay jaaree. Ndax 15 heures bu une minute boo ko toogee ci biir fi ngay liggéeyee, doo am oto bu la yóbbu. Ndax nombre de places yi dañ ko limité woon ba pare diviser ko par deux. Da ngay jël rond point 26 bi laay jaaree, bënn dox ba ci Brioche Dorée bu Patte d'Oie bi, remonté ba si Nabil Choucair, yéeg passe pont bi, wàcc pour jéem a xool nan laay amee oto foofu noonu pour rallier Pikine, pour bañ 20 heures fekk ma si biti ñu may toroxal. Ndax gis nga ni doon def gaañ ñi di leen dóor ba pare naan leen 20 heures c'est 20 heures, après 20 heures c'est pas 20 heures. Waa couvre-feu bi. Te couvre-feu bi nag, dégâts yi mu jur kenn mënu la koo wax, ndax sédentarité bi nit ñi lekk nekkee woon, mi lekk tëdd bi nekkee woon. Yow, pendant tout ce temps là sénégalais yi nag ndeysaan ak ñun suñu yërmande gu bëri nga xamante ni tout le temps du ñu bëgg di seetaan ci état ci loo xamante ni lépp kenn ku nekk ci la. Sa 1000 francs, Ngoone génnee 2000, Salma génnee 100, yow nga génnee sa 5000, ma génnee sama 10 dërëm wala sama 20, ñu boole lépp, ñu ne nan jàppale état ci xeex boo xamante ni c'est une guerre mondiale, noonu lañ ko mënoon jàppee. Yow, pendant ce temps là ñii di commander ay pyjama ci période Covid 19. Pyjama loo koy doyee? Corona.
Moo jaaxal.
Yow ñu nekk ci corona, jëndoo masque, jëndoo gel antiseptique, di jënd ay pyjama. Ñenn ñi di def ay surfacturation, di jënd ay pot de fleurs. Ñenn ñi jël xaalis bi moom def ko détournement carrément, di def surfacturation. Te parce que je me rappelle moment boobu noonu, tonne de riz bi non parfumé bi, ñu ngi ko fixé woon à kii nii nu mu tudd, ñu ngi fixé woon tonnage bi à 350 wala waa à 350 000, arrêté ministériel. Léegi yow nga nekk koo xamante ni yaa ngi jënd prix en gros ba pare nekk ci gouvernement bi. Soo dee jënd prix en gros dans les normes, bu fekkee déjà ñu ngi nekk ci période de crise, donc entreprise bi nga xamante ni da nga jël décision jënd ci moom sax par participation symbolique rek, daf la waroon defar réduction de un. Benn hypothèse la. Deuxième hypothèse bi, yow yaa génnee arrêté ministériel nga ne yow tonnage bi mënuñu koo jëndee lu ëpp 350 000 francs. Yow ngay jënd plus de 100 000 tonnes, jëndee tonne bu nekk 375 000, c'est-à-dire que tonne bu nekk am nga ci 25 000 de différence. Imaginez boo ko multi 25 000 boo ko multiplier par plus de 100 000, ça te donne ñaata? Man en fait loolu hypothèse boobu man dama ko njëkkoon teg, ñu naa ma ay domaine boo maîtriser wul bul ci wax, ndax mooy temps yooyu lan commencé woon seen rëbbaate gi nekkee woon rek, mais boobu noonu taxul woon mu metti comme ni mu metti woon ci 2023 bi. Léegi nag yow tey rapport génne épingle la, woowaguñ la sax ngay ut ay alibi di ut ay prétexte. Dama ne ñun sénégalais yi, waxoon naa ko fii nii, je pense que c'était le mercredi, je le dis encore ici vendredi. Gis nga Ousmane Sonko mën na noo faire de tous les sénégalais des multimilliardaires, mais lu nu mën a def te rendre ñu justice sénégalais yi fii nii, mënuñoo wax lu ñu luñ gëm, ndax ñii kenn waruñu leen àtte nag pour ay homicide involontaire ak ay crime involontaire de. Ils l'ont fait exprès, ndax milliards yi ñu jëloon war ko fajee nit ñi, ñoom ñoo ko détourné ba tax nit ñoo ñu dee. Donc dañ leen di topp pour crime de un. Deuxièmement aussi, ñi nga xamante ni ñoom nu mu tudd, borom kilo ñebe, kilo ñaata la doon wax sa ñebe aan.
4000 francs kilo ñebe 4000.
Voilà, borom ñebe 4000 yi. Au fait maanaam Sénégal ñun régime bii ñu génn nii, suñu régime 12 ans bii nii, au fait moo la parfois sax da ngay toog ba si yàgg nga naan est-ce que il n'avait pas raison quand il disait que ni suñ la épinglé nga nekk sàcc, boo nekkoon directeur général dañ lay yëkkati def la ministre, parce que boo sàccee les 80% da nga koy jox njiit mi, nga jël 20% yi, parce que da lay woon ne la rapport baa ngi nii, gis naa la, gis na la yow rapport bi épinglé la ne da nga sàcc, mais léegi li nga sàcc yow jox ma 80 yi, yow tu prends les 20%.
Léegi après ñu jëlee la ci poste boobu nga xamante ni à polémique la, jël la defal la promotion. Ndax en fait c'est un constat boo xam ñëpp gisoon nañ ko, ku nekkoon directeur di sàcc, après da ngay jékki-jékki ñu def la ministre. Te xanaa nag sàcc kay boo ko rétrogradé waroo koo jël di ko defal promotion. Léegi nag yéen ñooñu noonu yëpp tey jileen nii amul dama feebar, jaruñu woon sax di aménager ay prison, ndax fee ne ay dignité ñu am ngor dong ñoo fa nekk di tëdd. Gis naa temps yi passé borom saaga yu metti yi doon xataraayu di taxé nit ñi doon n'importe quoi. Tey ji la ñu yóbbu ko 2 fan mu nekk foofu noonu di jooy di
Ma ngay jooy.
Chambre 5 la nekk non?
jooy jooy yu metti yi naan ay dafa bëgg transfert. Xanaa moom fekk fa ay góor, ñun jigéen ñi ñu mën a tëdd kaso si dignité, moom góor muy nekk fi di xataraayu. Dama ne ah léegi voilà, léegi nag
Ah, kaso nag góor koy tëdd ak góor dëggantaan.
Waxin la te dégg-dégg la
Ah,
yaa war a wax.
laaj.
maa la wax, kaso góor moo koy tëdd.
Voilà léegi nag, voilà léegi nag bu benn
Ibrahima Gueye nay leer moo ko gënoon mag fuuf te mosoo ko dégg mu yuuxu, mosoo ko dégg mu onk.
merci merci voilà voilà merci.
Yéen ay jigéen ngeen, ay faale fleur, mosoo leen gis ñu yuuxu. Moom salaamaaleykum, maaleykum salaam ngay dëggal di jooy.
Waa ngay tendeefal si koo xamante ni mandat dépôt nga nekk, sa dossier nekk su xamoo information judiciaire.
Fompal rangoñ te toog xaar.
Léegi nag man daal tout ce que je veux mooy que justice soit rendue. Bu mu nekk fii nii sax ñiy jéem a am koo xamante ni bu ñu fendee dossier médical nan def contre expertise laa la wax. Moomuñu ni waaw, parce que Sénégal ñëpp xam na ni corruption daf fi dox. Da ngay dem gis benn médecin neexal ko millions yu dul jeex, mu bindal la que ni da nga amee asthme, da nga amee cardiaque, da nga amee lii, sa état de
Dëgg la.
Ñu door la liberté provisoire.
santé waa n'est pas compatible avec
Waaw.
Kii doon wax wuy yàqu naa, wuy yàqu naa, borom faux
le milieu carcéral.
Bougazelli.
billet.
Waaw, buggaa léegi nga ñu naan la sa état de santé c'est pas compatible avec le milieu carcéral, ñu war la nekk fi naan dan lay def contrôle judiciaire wala ñu lay bàyyi nga dem. Dama la ne lu fi waay guuxoon di nga ko guqi si njekk. Te deuxièmement aussi dina la parce que détournement de deniers publics moom dama bëgg sax ñu criminaliser ko, ndax li muy yàq dafa bëri trop quoi en fait.
C'est ça. C'est ça.
Dëgg la.
Ngoné, que justice soit faite, loolu lañ ñu waxoon te jàpp nañ ni itam ñu ngi ci yoon boobu.
Ñu ngi ci yoon bi kañ boo déggee li ñu waxee, mais man nag lenn laa d'accord, bu dee loolu am na, man dama yaakaar bu ñuy rénover kaso yi, c'est pour mettre à l'aise ñi nga xam ne ay détenus lañu, parce que kaso yi ni ñu koy waxee, parfois condition de détention yi day xaw a metti. Mais bu fekkee dañ koy rénover pour préparer ay détenus yoo xam ne wala ay futurs détenus yoo xam ne dañoo luubal xaalisu askan wi, man loolu information ba tey gëw ma ko. Man dama gëm ne ñi nekk ci kaso bi ñu fa nekkee ba léegi metti na, bu ñu koy defaraatee pour ñu am espace, loolu c'est tout à fait normal. Mais pour ñëw ci détournement deniers publics yi nga xam ne Salma wax na la ñu ngi leen di déglu, am na ci ñenn ñoo xam ne waruñu ñoo tukki ndax seen ay passeport duñu ko joxe, dañ koy téye ndax xam nañ su ngeen bàyyi ndaw. Am na ci responsable APR Bambey muy El Hadj Dia, dañu ko lancé mandat d'arrêt ci wàllum Crédit Mutuel du
Tout à fait.
FONGIP bi
Ak FONGIP.
Sénégal bu FONGIP boobu nga xam ne da ko détourné ay xaalis, te gis nga ko ni mu am proximité mu amoon ak président Macky Sall,
Tout à fait.
day te dafa am fit sax Ngoné, parce que imaginer nga dem leb xaalis sa turu Ngoné Saliou ba pare encaissé ko dem lekk ko tranquillement, Ngoné
gis nga ko yi mu daan dawal.
Ah ouais.
yëgul tinul.
Waa léegi xam nga la moo waral fit boobu, parce que dañ lay wax ne soo amee wéeruwaay da ngay am fit.
Non, ki am na fit.
Bu la wóoree ne yow da ngay def li ngay def, te buñ la ci jàppee tam, bu fi régime bi nekkoon, bu régime Macky Sall tey, bu fekkoon seen bëgg-bëgg dafa am, doo mës a dégg scandale boobu, doo mës a dégg ne diw ak diw dañ koy traquer parce que am na lu mu def.
Waaw, loolu la tamit.
Ñoom fi ñu yaakaaroon pour mën a def lu leen neex, yaakaar boobu la Yàlla yóbbu, bàyyi leen ak sénégalais yi, parce que ñoom tam dañoo tooñ sénégalais yi. Tey booy toog di wax ci ñoom, ñu bari bu ñu toog di wax ci ñoom ak benn xadar bi, c'est parce que li ñu jot a dund la. Fii menacé nañ fi nit yi, tëj nañ fi nit yi, am na ci ñoo xam ne taluñu koo nettali comme ñun tey ñu toogee di ko nettali, parce que ñooñ dañoo faatu, dem nañu, dee nañ, duñu mës a ñëwaat. Te kan moo leen ko teg? Régime bi fi nekkoon di am benn train de vie boo xam ñu ngi ko doon dundee, amuñu ko, du seen xaalis, du seen salaire, parce que même fonctionnaire bu jékki-jékki nekk milliardaire nag, xanaa xaalis bi da nga koy gas.
Ah ouais.
Nga gis train de vie bi ñu doon dundee, gis oto yi ñu doon dawal, gis yenn voyage yi ñu doon def, moo la ne kii xaalis bi mu yore nekkul xaalis bu mu ñaq, waaye xaalis bu mu détourné la. Léegi loolu duñ ci wax. Tey bu ñu leen jàppee, te kaay ma wax la nag, ñi fi nekk nii dañoo très teel a préparer nit yi. Préparer nit yi mooy xam nga lan, rapport yi nga xam dañ cee tegoon conco, yenn ñu def ko tiroir yépp, ba ñu ñëwee dañ ko génne, askan ku ci nekk gis ko, liir ko, téye ko, ba bu ñu leen oowee kenn du fi victimisé wu naan dañoo toll ci fayantoo, parce que dañ cee gaaw. Tey gis nga ñaar ñett yu fi nekk ci Facebook bi, ci internet bi di bandi bandi, boo leen jàppee ñu daal ne ay détenus politique la ñu. Ça n'a rien à voir de politique. Ku toog caméra team la wala journaliste jox la micro nga toog wax lu la neex, bu ñu tegee ci yow daan wala leen ak leen, xoolal, da ngay conscient xam ne comme yow da ngaa jàmbaar, ñu yóbbu la ca enquêteur yi, nga taxaw ne lii maa ko wax.
Ay saaga sax nag daa tegginewul sax.
Donc bu la yóbboo ca kaso bul jooy, da
Nga gérer rek.
Ah ouais.
ngay li ngeen daan wax naan maintien rek, nañ ko maintien rek, xam ne dina mës a neex comme ni mu neexee woon ci ñeneen ñi, parce que ñoom ñamuñu loo xam ne nit ñi ñamuñu ko, te nekk woon ay raison lu dul wàllum politique.
Assumé.
Boo gisee ñi fi ñàkk seen bakkan ñëpp, kañ la? Ci wàllum Ousmane Sonko bu daan dem wuy ji, Bu ñu convoqué Ousmane Sonko, beneen bi mooy bu ñu dàqee élection yi. Léegi ñooñu dee, dañ leen di bàyyi ñu dem. Détournement de deniers publics yi, dañoo war a rendre compte. Parce que tey bu la jël nattalee budget ne la am lii, yow balaa ñuy sax toog di la woo, wax nga boo jeexalee wala bu ñu tekkee sa ndombal tànk wala kilif tegoon bu demee, yow nga toog de ne lii ak lii ak lii laa def. Lii lañ mën a tolloon Lii laa ci def, lii laa ci def.
Day fekk defoo dara.
Mais yow bu ñu waxee de kaay te xoola saa bu ñu xamee ne mbir mi ngi waajee am, dañuy victimiser wu. Jaral nañ dem ca permanence bu auto point de presse di wax yi waxu DPG, waxu leneen, pour détourner attention nit ñi. Mais xam nga nag léegi moom nit ñi dañoo muus, kenn dofatul. Dinañ yónnee ci plateau yi, dinañ yónnee ci rajo yi, dinañ commandité ay articles yoo xam ne ay articles de presse lañu, waaye nit ñi dañ koy lire baa ñu jël ko xotti ko ba pare gën a xeeb ñi ko def. Te xam ne yàgg yàgg dañuy rendre compte, parce que loolu demande nationale la. Comme ni ngay ne fii koñ bi dafa soxla, dañoo soxla hôpital parce que nit ñi dañoo feebar bëgg a faju, noonu la Sénégal yi bëggee ñoom ñu leeralal leen. Kenn yéene.